Gis tuuti ñu ne déedéet waay nga dindi nga woote fi rouge, ñu ne déedéet waay nga woote waat blanc. Xam nga sa xel mi daa nekku fi. Barki Alxuraan bu ma la jàppee naa la cuub cuub bi mépp soog laa daan. Lu leer laa lay wax. Affaire yi boo koy xëpp di xool de.
Xam nga léegi boo nee ngay wax booy doon xeex, mais maa ko rafet.
Affaire yi il faut pour nga gis ma, lu leer laa lay wax. Soo ma xoolul bu baax, war na Rasulullah doo ma sax.
Di nga Di ngeen ñoon yëpp déglu ma, ñooñu yëpp pompe yëpp ci biti lañuy yem.
Am leen ci waay.
Bu yow ak njaago bi, xam nga njaago bi yaa ngi dugg ci biir géew bi, yow xam nga lu leen bu baax.
Man këppati yëpp xam naa ne ci dindi may mujjee.
Yow ak njaago bi yéen buy bëri ci diggante yow wàcc la rek nga ñëw.
Këppati mu ndaw bi xamoon naa ne ci xool la ko mu dem foofu may mujj. Te instant loolu nga def. Man xam naa ne ci këppati mu ndaw boobu ngay jéem a yërndu, doo doon yërndu, doo doon yërndu waale, waaye gis nga instant yi.
Waaw, yow si ngay dàq ci biti nga jëm. Baax na, bii laa wax ni ah moom kaka naa la dàq ngay doon di dàq di dàq bu nekk.
Léegi booy def da ngay def looy eggali. Sooy def da ngay def, sooy commencé da ngay commencé loo xamante ne da nga koy eggali.
Bii yoon ma lay bii yoon naa la cadré, naa la cadré, naa la cadré, naa la fekk boo xeexee.
Fii amul hee, amul woo. Booy def laa la wax, da ngay def looy eggali.
Ñi lay yor laa la wax, ñi lay
Voilà. Seexu dajal boobu mënoo ko eggali rek.
dana xeex ak
Pour nga ko eggali ba nga ñëw ba ma jàpp la laa def.
Son Diop de leerul trop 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 ci ñun, duñ dégg li lam li Diop di wax bu baax.
Waaw.
Li wax leerul trop trop, micro bi ba ko mu ne génnee bu baax. Aja, yéen ñaar la ñuy déglu.
Dama ne la ñi lay entraîné laa wax, say supporter waa Yëmbal, amul kenn ku lay digal naa la taxawal lis nga benn benn église ba xeex église su ko digal. Ku mor kaka di ku mor kaka di dóor la laat boo taxawee ci stade wala ñëw.
Billahi wallahi wa taala. Barki Seydina Muhammad laa la waatal. Yow lamb si boppam, bu dee dëgg nga bëgg a dégg dëgg, tànk boo teg musul ko dama ko effacé. Nga may wax ay waxu xeex. Yow diis yow moom sut la 10,000 yoon, ëpp la doole, dàq la bëre, gën la côté, nga may wax ay waxu xeex. Ay waxu xeex yaa ko dese. Li ma la waxoon laa lay waxaat. Booy ñëw ko si lamb xeexoo bëre woon ñu daan la. Loolu ñëw ko si yàq si lamb.
Waaw, incha allah.
Te boo dof loo nag lamb ji loolu moo lay dal, doo xeex doo bëre ñu daan la. Billahi wallahi taala.
Waa ba dimanche incha allah di woo di woo ñëpp, di woo àdduna ñëpp.
Lamb ji boo dof loo doo xeex doo bëre, da ngay tourné rek sa bopp suuf. Boo waaye yemuñu. Maa la gën a capable, dama laa gën a capable si lamb. Lamb la dama la ko gën a def parce que Alxuraan mu capable, man maa la gën a capable si lamb.
Yàlla booy boo waxee nga wax, man maa ngi yow. Boo waxee nga wax, déglu ma. Dama ne la même bu dul làmb, bu maa ngi yow bu ñu dajee, bu ma waxee doo wax.
Si lamb laay wax ndax lamb lañ ma fayee. Bu dul lamb loolu yow la engagé.
Kon làmb moo ñu boole, mais déglu ma, déglu ma.
Man si lamb laay wax, yaa ngi dégg? Voilà. Ay bu dul lamb ak bu dul lii loolu yow sa problème la.
Waaw, làmb moo ñu boole ko yow ak yow ngay wax ay maa gën a capable la gën a capable.
Man lamb lañ ma fay, mu war a jëflante yow, si lamb laay wax quoi, pour mu leer.
Yow keneen ku dul yow sax laa wax, yow boo neexoon 10 personnes, barki alxuraanu karim, bu ñu dajee ma tëbale leen ñëpp. Billaahi. Waa làmb moo ñu boole.
Yow ay waxu dof ngay wax, ay waxu tëbalaate. Fi nekk muus sax, muus boo ko dàqee day tourné na hein, nga may wax ay waxu dàqe di wax de.
Déglu yéen ñaar.
Yow da nga xam ni ñu dàqee nit. Yow ni ñu dàqee nit xamoo ko. Yaa ngi dégg? Te ay 10 ak ay 30 ay 40 mooy ñooy jëflante. Jëflante woo 10 personnes, jëflante woo 40 personnes, juróom juróom nga jëflanteel. Voilà, ñoo nga dëggal sa bopp mu duma la daal nga ñibbiwaat, loolu mooy wax ji.
Dama bëgg yéen ñaar ñëpp laa bëgg a poser question bi muy yéen ñaar ñëpp wax ngeen, yéen a ngi wax ci xeex, yéen a ngi wax bu ma la jàppee, mais la bëre la, bëre ak dóor. Yéen ñaar ñëpp ci biir géew bi, arbitre bi sifflé na, xeex ngeen, ok, mais jàppante ngeen ay ngemb. Léegi doxtu bëre war a feeñ foofu. Liss Ndiago, yow ak Diop de.
Keneen ku dul moom laa doon bëre. Bu ma ko jàppee dama koy bëre ba gars yi xam ne kii la. Maanaam fi déggoo la ma. Kii amul ay qualité bëre. Kii qualité ab qualité bëre mu am suñuy gis.
Yow xoroo xaaji bëri ba da lay bëri loolu.
Booy bañ jàng bëre sax loolu leen dal.
Yow man ñeme woo sax jàppante ak man, yow ñeme woo sax jàppante ak man, yow.
Amul qualité bëre boobu. Yow ban bëre nga jàngee bëre?
Yow laa wax ñeme woo sax jàppante ak man naan da ngay xalaat a bëri, ñeme woo ko. Yow ñeme woo sax loolu. Yow nag ñeme woo ko te kenn du la ko digal.
Wala bëre?
Billaay walaay taala.
Xeex la wala bëre? Kii laa la wax si bëre, bëre si bëre. Wóor na alxuraan, billaahi taala, naa ko bëre ba ñëpp xam ne kii mënul, ma daan ko.
Diop de.
Incha allahu rabi dimanche soreetul. Bëre da nga koy tal, bëre ay bëre la wax de, da nga koy tal. Mais boo jàppee rek ñu daan la, xam nga bëre bi jeex na, dootoo bëre. Yow loolu moo lay dal si làmb ji. Bëre day fekk yow tey jii nii nga jàppante ak sa morom di def muy def, da nga koy tal. Mais boo la jàppee incha allahu rabi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yow bala nga naan da ngay bëre fekk daanu bu yàgg. Ba ma yow bokkuñu. Bokkuñu de, bala nga xam ne bokkuñu. Suñu yaram yi laal dama yow da nga xam ne bokkuñu.
Waaye yow xam nga wax yow booy. Yow da ngaa bëri wax waa, da ngaa bëri wax, da ngay jagal rek booy.
Foo ngay mujjee, foo ngay mujjee, foo ngay mujjee.
Yaa ngi dégg? Yow da ngay nekk déglu ma. Nekkal góor Yàlla nga jéem a def sa bopp bi jàmbaar nga wàññi sa wax yi.
Yow da ngaa renforcé wul moo tax nga bëri wax.
Yaa ngi dégg li ngay wax nii làmb ji, xanaa mooy làmb ji.
Baax na.
Xanaa mooy làmb ji.
Li man xam naa la de.
Arbitre bi nee na pare nga, pare naa ku suñu diggante man ak yow.
Dama laa xam ba jeexal la, lu leer laa lay wax. Yow dama la xam ba wëral la, wëral la, jeexal la. Lu garaaw laa lay wax.
Laa xam ba jeexal.
Maa xam ba mu jeexal.
Bala nga xam loolu, bala nga xam loolu, yéen ci xew jàmm ak salaam,
Teewul laa wax ni jour combat bi, jour combat bi laa sa làmmiñ bu rëy bi nga yor sa làmmiñ bi.
Barki Alxuraan, boo mënee lekk dimanche, boo mënee lekk, boo mënee lekk boo mooy. Dimanche boo mënee lekk boo mooy, dégg nga? Yaa ngi dégg? Dimanche boo mënee lekk rek boo mooy.
Nga wax yi ngay wax nii, wax yi ngay wax nii, wax yi ngay wax nii.
Loolu baax a baax a baax a baax a baax. Bul dofal sax yow dimanche bu waxee wax daan bul dofal sax def loolu. Yaa ngi dégg? Da nga jéem a
Dama la maa yow, maa yow, bu ñu tëjee si néeg, bu ñu tëjee si néeg, bu ñu tëjee si néeg, bu ñu tëjee ñu jox ndékki dañuy fekk sa kaw, bu ñu tëjee ñu jox añ dama lay dañuy fekk sa kaw, bu ñu may jox reer dañuy fekk sa kaw.
Yow waxee nga wax, waxee nga wax. Suñu grand ñoo ko doon, suñu grand yi si ginnaaw ñoo ko doon wax ay boo ma tëjee si néeg ay yéegal wàccal, loolu daa amul fenn. Yow fi sa doom sax boo jor boo sàggantul mu seera foog la ma ko jëm ëpp la doole fu nga naan ay bu ñu tëjee si néeg. Yow bu ñu tëjee si néeg gars yi fekk nga may ataayal barke Yàlla.
Dimanche, dimanche wala bi tax ñaan.
Bu ñu tëjee si néeg gars yi ñëw fekk la man lee toogal fee di fuural ngay ataaya force. Yow heure bu ñu tëjee si néeg bu ñu ubbee dañuy fekk ngay xel lewal wala deuxième force.
Lamine, yaakaar naa ne ñaari champion yi dégg nga échange yi ñu def, ah Bokar Ndour, yaakaar naa ne échange bi am na solo.
Mais Modou Mbaye.
Xam naa dañuy delloo waa plateau bi ñu ñëwaat ci ñun incha allah léegi léegi.
Mais Mamadou, yaakaar naa ne plateau bi dëgg la ñi ngi waxtaan, waaye ñaar ñi nga xamante ni nii bu dimanche ñoom ñooy daje, muy Liss Ndiago, muy Diop de it ñi ngi ci biir làmb bi, ndaxte ku nekk yaa ngi wax li nga xam ne noonu nga bëgg a def sa morom. Te yaakaar naa ni am na solo lool, ndaxte ñoom ñaar niru nañu mën a fi ñu toll nii, toll nañu ci état bu baax boo xamante war nañu bëri. Ñoom daal nañu xam ni dimanche kenn nay génn.
Ah, Mënuñoo niil.
bàyyi kenn ki mu suux. Non, niil mënul am. Niil du fa am.
Buñ bëree bëree bu métti, xeex xeex bu métti.
Gëmuma ko. Li ma gëm daal mooy kenn ay génn. Yéen ñaar nag kan mooy génn? Laay laaj Liss, kan mooy génn?
Kii segment la mooy machine kii maanaam du machine la kii ma koy duma wala ma koy daan. Di woo sëñ Abdoulaye Diouf bu baax combat bi.
Sëñ Abdoulaye Diouf temps tee na làmb ji de.
Ak jigéen.
Ak borom drapeau Sénégal bi.
Lamine, Lamine, Lamine nga ne.
Ah.
Boo jommi da ngay wax ni da nga jommi, gars yi xool ni nga la sa jommi. Voilà. Kooku sama père la, kooku ma ko mu wuy la du la wuy si àdduna. Voilà.
C'est-à-dire Diop de micro bi muy waxee mi ngi ci suuf yéreem.
Mais man Diop, mais Modou.
Nee ko mu yëkkati kaa kolom boobu. Nee ko mu yëkkati kol bi ndax ñu mën a wax ak moom.
Li ngay wax kenn dégg.
Mais Diop de daf tey day énervé rek nu mu demee noonu, dafa mel dafa yàkkamte adversaire bi de ah.
Diop de àdduna ñu ngi lay seetaan en ce moment, yëkkati micro bi nga teg ko ci kaw kol bi wala.
Wala Boucar teel ko.
Xamante ne nii dinañ la mën a dégg parce que son bi ngay waxee baaxul.
Non, Bi mu normal.
Déggul li ngay wax.
Man kay li ma bëgg a laaj mooy, parce que Lamine Seck mu naan Diop Lo dafa énervé, mais est-ce que nekkul Diop Lo dafa am.